Ñu bëgg a jël loolu di ko utiliser contre Macky Sall. Te loolu, xam nga yëfi débat yi sax du am, du faral di am relance, mais bu ko waxee tey, yow en tant que journaliste, nañ ci mën a am relance yu bare bare yoo xam ni di nga ko mën a relancer. Nga xam ni loolu du dàq li Cheikh Bara Ndiaye doon wax, mooy que ni ñoom affaire martyr yi, saa yu leen arrangé ñu yëkkati ko pour xeexee ko, mais bu ñu dikkee fii ci réew mi dellu si daal pour l'intérêt général, ñu jël yëf yi ranger ko ci tiroir yi, lem ba mu jekk, lem ba mu ron, toog ci, jàpp ni mën nañu nax Sénégalais yi wala mën nañu fowee xelu Sénégalais. Beneen question bi nga xam ne aussi
Deuxième question.
Yaakaar naa ni gars yi dañ ci Moustapha Diop laa ko gën a yaakaare, parce que yaakaar naa moom Moustapha Diop sax ci boppam moom moo dalal Ajjuma Sow Walf googu la mooy Ajjuma layam layam.
Effectivement, waaw.
Non, pas Moustapha Diop, c'était le journaliste Ayoba Faye, excusez-moi.
Ajjuma.
Ñu laaj yu mu tuddati Ajjuma Sow Diomaye Faye ak coalition Diomaye, mu ni Diomaye, il n'est pas le président de la coalition Diomaye, il est le président d'honneur de la coalition Diomaye. Mais effectivement Ayoba Faye relancé ko ni ko ba léegi nan naka lay ñàkk a mën a nekk président coalition Diomaye te am prérogative mën a destituer Aïda Mbodj, teg fa Mimi Touré? Loolu naka nga ko mën a comprendre? Léegi man question bi nga bëgg ñu poser ko mooy, alaaji, lan moo tax effectivement mu jëlee fa Aïda Mbodj, défier publiquement Ousmane Sonko? Parce que bi muy jël décision bi, mi ngi ko jël au lendemain bi nga xamante ni Ousmane Sonko taxaw na fii ci parking stade Léopold Sédar Senghor wax ni Mimi du leen jiite, Aïda Mbodj moo leen di jiite. Ñu xëy suba Diomaye bind communiqué, benn texte boo xam ni sax kàngam yi ñoom nee nañu texte ba bari nañ fa loolu, ñu bari doon ko rejeté ni lii Diomaye bind ko, bokk na ci Maître Abdinar Ndiaye, parce que forme yeeg yooyu yëpp maanaam respecté ci dara, loolu du ma ci attardé wu.
Effectivement.
Défier Ousmane Sonko, jëlee fa Aïda Mbodj, teg fa Mimi Touré. Loolu man yaakaar naa ni question la boo xamante ni si ni gars yi war nañ ko laaj. Bu ko defee loolu tey jii, parce que nit ñi ay boroomi xel lañu, boo tegee lu leer ci taabal ji, nit ñi danañu ko xam. Boo fi nekkee di layam lay bi aussi également, nit ñi danañu xam ni yow mii kat da ngay problème moom entre moom ak Ousmane Sonko, ñëpp xam na ni problème am na.
Effectivement.
Beneen bi ci des mooy beneen question bi bëggaa ñu laaj ko mooy moom naka la mën a continuer di wax ni moom en tant que militant Pastef mi ngi continuer wéy di nekk militant Pastef ba pare ba léegi, ba pare mu dem di def loo xam ni seen ay texte daf koy jalgati, mooy nekk ci parti bi dem di jiite ab coalition. Loolu moom nu mu koy expliquer ak nan la koy layalee? Ba pare mu expliquer ni ñu alaaji moom bu nekkee ci parti, bu fekkee ci parti Pastef la ne, benn parti moom ci benn coalition nga mën a bokk, te parti Pastef gis nañu ni coalition apte la bokk.
Pastef, waaw.
Waaw, ba pare moom muy parti Pastef la bokk. Léegi naka la mën a bokkee parti Pastef, parti Pastef bokk ànd bokk coalition apte, moom mu dem di bokk coalition Pastef, ma coalition Diomaye? Loolu maanaam naka la mën a bokk coalition boo xamante ni si nii parti am bokku ca, te gisuñu mu dem ci ak mouvement, gisuñu également mu quitté ci parti bi nii?
Lan mooy expliquer loolu?
Ah, loolu kay alaaji, yaakaar naa ni c'est des questions yoo xamante ni si ni moom à la première heure gars yi war nañ ko laaj mu indi ci ay tontu. Gars yi war nañ ko laaj mu indi ci li nga xam ni moom moo di ay leeral. Beneen bi nga xam ne bëggoon naa koo laaj également, dàq gi mu dàq Bassirou Kébé SNHLM, bon, xëy na bu mu amee prérogative yooyu noonu, mais au moins sax man danaa xool nag nu mu formuler question bi ba ni ko mais tey Bassirou Kébé, mais gis nañ performance yi mu doon def SNHLM.
Pas précisé.
Macky Sall bu daan Macky Sall ba mu dàq Mimi dafa ni parce que dafa dem élection ñu gagné ko moo tax mu dàq ko. Bi mu dàqee Abdoul Mbaye dafa ni c'est parce que dafa bëggoon ñu accélérer la cadence moo tax mu dàq Abdoul Mbaye. Mu dàq Moustapha Diakhaté parce que dafa ni Moustapha Diakhaté dafa woon ni Macky Sall amul droit def troisième mandat. Léegi moom président Diomaye léegi, parce que dama bëgg mu leer, xam nga ñu bari yaakaar nañu ni am na ay propos yu Bassirou Kébé yëkkati moo tax ñu dàq ko.
Nañ ko laaj ni ko: yow tey Bassirou Kébé ak liggéey bu am solo ak li mu def foofu lay ca SNHLM ak jégoom foofu, ñu bari comprendre duñ ko, est-ce que mën nga ci indil ay leeral? Ba xam lan lay wax. Xanaa du wax ni li Bassirou Kébé wax moo tax mu dàq ko, alors que parti Pastef noonu la baaxoo, noonu la bindoo. Moom ci jëmmi boppam tey li ko may li mu am mooy dafa bari woon lu mu daan ute gis-gis ak di critiquer, mën naa ne Ousmane Sonko. Léegi lan moo war a tax mu dikk ba fa tey di bañ ko koy critiquer? Ñu xool ba xam lan la ciy tontu alaaji, ak lan moo ci nar a nekk position, ak lan moo ci nar a nekk taxawaayam. Nga xam ni tey politiquement y a énormément de questions yu pertinentes yoo xamante ni fii ni tey suñu tey man gënuma leen ko xam, parce que man Moustapha Diop tey bokk na ci guy dar yi, ci ñoom la ñuy jàng yëg. Ah, yaakaar naa ni tey ñun ñëpp xam nañu ni Moustapha Diop moom mooy dem, mais c'est la rédaction de Walf moom mooy dem, parce que moom mooy dem, mais gars yi bala moo dem danañu concerté wu kàngami Walf yëpp, kenn ku nekk ñu xool ba jàpp ni question yi ñooy question yi nga xam ni bokk na ci gën a pertinente, ñu tënk ko jox ko moom, su demee mu représenté rédaction bi. Te am naa yaakaar ni loolu yëpp tey gars yi dinañu ci bàyyi xel pour mën ko koo poser. Boo defee moom mu mën cee tontu, indi ci li nga xam ni moom moo di ay leeral également. Et loolu c'est extrêmement. Beneen bi ci des mooy moom dafa ni woon dafa bëgg des ministres forts et que ministres yi kenn ku ci nekk, alaaji, ngay exercer. Moom dafa ne woon du dem di inaugurer quoi que ce soit.
Moo ko waxoon kay.
Ah.
Moo ko waxoon kay.
Ah, yenn yi du dem di ko inaugurer.
Dégg naa fi ministre buy xaar mu ñëw inauguré de moom. C'est pas.
Te moo ne woon du inaugurer dara fii, parce que dafa bëgg ministre yi li ñu leen di doyee ñu mot ko sëkk, n'est-ce pas?
En tout cas sortie ministre Déthié Fall bu mujj bi moom daf ne am na yenn chantier yu pare, président la ñuy xaar mu ñëw ñu inauguré ko.
Léegi na tontu ci loolu.
Waaw.
Ko na tontu ci loolu. War naa ma ne la soo bëggee dégg-dégg tey sortie tey bi ba li gars yi naan ça passe ou ça casse, loolu moom moo ci nar a am. Ça passe ou ça casse, parce que tey jàkkaarloo nag des journalistes redoutables yoo xamante ne si am na yaakaar ni alaaji du ñu ko may dara, te lépp loo xam ne may na leen ko ñoom dinañu ko jël. Et man jàpp naa ni loolu moom moo ci am solo. Moo tax fi mu ne nii soo bëggee dégg-dëgg, alaaji, moom Bassirou Diomaye Faye mi ngi jëm ci épreuve boo xam ne, alaaji, épreuve de vérité la pour moom, parce que nag Sénégal yi dañu ko bañ, dañu ko doon xaar, alaaji, bari lu ñu ko guuxal itam également, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal, ñoom ñoo ko porté ba ci palais ba. Ko defee moom ñu ngi xaar waaye itam di déglu alaaji lan la indil Sénégal yi ak itam lan la fas yéenee teg ci seen loxo. Te xam naa ni am naa yaakaar ni loolu bala ñu ko laaj sax moom dina ci indi tontu, mooy lan moo tax 2025 bi waxu ci ak Sénégalais yi, mais mu bàyyi ba 2026 bi muy soog ci wax ak les Sénégalais, alaaji.
Merci. Dañuy dem ci beneen point bala ñuy dem ci géopolitique ñeel kii di Bouba Ndour. Moom itam démb def na benn sortie boo xamante ni comme nañ koy defee ci jàkkaarloo, daal dinay àddu bu baax a baax ci gouvernement bi. Moom la mu jàpp mooy ab équipe bu mu gis boo xamante ni daal dañoo tasaaroo, équipe bu tasaaroo, défenseur ba di xeex ak attaque ba, waaye itam milieu terrain ba moom jamono ji existé wuñu. Daal la mu jàpp mooy supporter yi fi mu toll ñoo mujj dugg ci yëfi di.
Waaw, xam nga ñoom dañu nekk ci logique gu, parce que boo leen déggee ñoom fi mu ne nii, ñoom lu ñu bëggoon am nañ ko, mooy diviser pour mieux régner. Wala yaakaar nañu ne li ñu bëggoon ñu ngi koy am, fexe ba diviser pour mieux régner. Parce que boo bëggee dégg-dëgg, boo déggee analyse bu Ndour mooy que ni ak ñeneen, mooy que ni Diomaye ñi mu yaakaar ni bëgg nañ ko, en fait bëgguñu ko.
Bëgguñu ko.
Parce que fi mu ne nii ñoom li ñu bëgg mooy gars yi def bilan bu bon wala bu xaw a yemamaay, su defee ñu boole ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, bilan bi ñoom ñaar ñooy responsable yi, dem fexe jàkkaarloog Sénégalais pour am lu ñu teg ci seeni loxo. Ñoom bëgguñoo dégg ni Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye, malgré, alaaji, distance bi nga xam ne Diomaye jël na ko ak parti bii di Pastef. Alaaji, mbaam wéq na doomam mais bañu ko.
Effectivement.
Bassirou Diomaye Faye, bu xoolee fi patriote yi jaar ak moom, ni ñu ko jaayee, mu nekkoon ku naqaree jaay nag. Man Yàlla xam ne bi Sonko ne Diomaye nañu ko parrainé, si suba si laa wàcc def interview boo xam ni koo tàllal micro mu ñu la koy Diomaye biir Ndakaaru, koo tàllal micro mun la kan mooy Bassirou Diomaye. Mais ñun Sonko rek la ñuy topp, Yàlla xam na ko. Am ci koo xam ni vidéo bu du viral la, mu ni damay parrainé ba pare joxe 5000, ba pare ni ku parrainé da nga joxe 5000. Bu xoolee Diomaye, bu xoolee fi patriote jaar ak moom ba fal ko, ak ni ñu ko doon défendre ak li ñu def ci moom, bu demee ba mu yàgg mu gis ni ñi ko defoon ni mu mel tey ñi ngi taxaw, Alaaji, di ko critiquer, war na ko jël positivement, xam ne ñi bañuñu ko, mais dañ ko bëggal lu baax. Yàlla xam na ko, patriote yi bañuñu Diomaye, mais dañu ko bëggal lu baax, te xam nañu ni tey Diomaye lu baaxam mi ngi ci Ousmane Sonko, lu baaxam mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko. Kon bu fi bàyyee Ousmane Sonko rek, Alaaji, feneen fu mu mënti dem mënu fa am lu gën li mu am ci parti Pastef, mënu fa am lu gën li nga xam ni am na ko ci Ousmane Sonko. Moo tax moom Bassirou Diomaye ma naan mbaam wéq na doom ja waaye bañu ko. Waaye nag Bassirou Diomaye, li gars yi xam naa ni li gars yi naan nguur moom, nguur dafa neex, li Farba doon naan kaalis dafa nekk def naa njàkkum. Mais Diomaye ci boppam moo la gën a xam ni jamono ji nii, Alaaji, nguur neex na neexaay goo xam ni topp na boppam ba def loo xam ni mi ngi koy réccu. Et lu ma fàtte woon, Alaaji, moom Bassirou Diomaye Faye moo toogoon naa jàkkaarloo ñun les Sénégalais, mu ni fi mu toog ne ay pexe moo ko fa teg, kon du def ay pexe moo ko fi bàyyi. Maanaam ci gàttal ni woon na du mës a def mukk benn pexe pour di des ca palais ba. Waaw, nañu ko laaj léegi moom la mu waxoon, lu tax mu génn ci, bu nee génnu ci. Ñu ni ko kon mais li nga def, jëlee Mimi Touré, jël Mimi Touré teg ci boppu coalition bi, jëlee fa Aïda Mbodj, nga ni coalition bi doxul, da nga bëgg ñu yaatal ko yeneen i leader ñëw, loo si jublu? Nañu wax rek lu mu si jublu. Mais bu nee ni dafa bëgg a yaatal yëf yi pour gars yi ñëw liggéey réew mi, ñu ni ko président Diomaye, pourtant yow yaa fi taxaw ci réew mi fu ne nga ne ñu Pastef am na plus de 4000 cadres yoo xam ni ñoom rek bu ñu leen falee mën nañu liggéey réew mi. Pastef soxlawul feneen dara. Ana cadre yooyu noonu fu ñu nekk? Kon lan moo soppeeku ci diggante bi tey ba nga bàyyi fii seen plus de 4000 cadres yooyu noonu di dem di jëli ab mbalit boo xamante ni si ni démb ak bërki démb yaa yaag ñoom a jàkkaarloo woon ak ñoom, amul lu ñu la waxul, amul lu ñu la yëkkul, te ñii fi réew mi ak si tey ba ñu naan mi ngi au quatrième sous-sol, ñoom ñoo ko fa yóbbu. Kon kay Alaaji mi ngi defi pexe pour toog fi mu toog. Léegi lu waral wax waxet bi ci diggante bi, lu moo tax mu ni woon démb du defi pexe pour des foofu noonu, parce que ay pexe tegu ko fa, tey muy jéem a defi pexe pour di fa des, dem ba ci fantasy ak Ousmane Sonko ak les patriotes yi nga xamante ni sànq wax naa ko, amul lu ñu dajul ci moom pour jaay ko, pour jaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amul lu gaa yi dajul ci moom. Moo tax ma ni la boo bëggee dégg-dëgg tey, boo déggee Bouba Ndour di wax naan équipe bu tas la, ñoom Pastef la ñu bëggul, ñoom mënuñoo digérer parti bii di Pastef. Parce que Diomaye moo ko wax, ah, nee na Ousmane Sonko boo gisee ñu bari mënuñu koo bëgg parce que dafa këpp seen yelwaan.
Moo waral gars yi di attaquer toujours dal ci kawam.
Booy mës ngaa gis ko attaqué ba attaqué Diomaye?
Wax naa la fii démb, gars yi ne Diomaye daa yaru.
Diomaye de pourtant moom bu pourtant Ousmane Sonko mu ñuy attaqué. Saa bu defee yenn ñi dañu naan Diomaye mooy président bi, na toog fauteuil mat ko, mais bu attaqué jotee Ousmane Sonko la ñuy attaqué. Kon koy ñoom ñoo gën a xam ne Diomaye xanaa fi mu toog kon da koo matewul.
Waaw.
Fi mu toog xanaa da koo matewul. Et que fii amul benn équipe bu fi tasaaroo pour tontu Bouba Ndour. Bu neen dafa am, bu neen def équipe bi dafa tasaaroo, waxul lu am. Équipe bi tasaaroowul, coach baa ngi fi, joueur yaa ngi fi, lépp mi ngi dox, macha Allah. Daanaan alaaji, équipe bi daf ci am benn joueur boo xamante ni si nii mi ngi woon ci équipe bi, ñu formé ko ci équipe bi, lépp lu mu xam mu xamee ko ci équipe bi, Alaaji. Ñu dem Ba am match bu am solo bu ñu war a football, ñu sant ko mu dugal ci camp wu ñële, mu lëbati ko di bëgg a dugal suñu ay camp, ba pare naan teyuma ko ak li dugaluma ci camp yi, dugg na fi, génn na fi. Gars yi nag di ko delloosi ak di ko raisonné. Loolu moo fi am jamono ji. Mooy président Diomaye fi mu ne nii dafa nekkoon ci, dafa amoon ci ligne bu mu nekk, dem ba nekkatu ca, gars yi dem bëgg koo delloosi, di ko raisonné pour mu dellu si. Mais équipe tasul. Mais xanaa gisuñu parti Pastef lu mu nekk di def jamono ji ni liggéey bu am solo bu mucc ay boo xam ne mi ngi nekk di ko def, Alaaji, partout au Sénégal, ci régions yi, ci gox yi, ci goxaat yi. Mu naan ñu équipe bi dafa tas. Ñooñu ay mer ngemb lañu, nu mu tuddati, ñoo xam ni seen yelwaan dafa këpp, te ku ko këpp du kenn ku dul Ousmane Sonko. Ñooñu mënuñoo bëgg Ousmane Sonko ak lépp lu taqe wala lu laal ci Ousmane Sonko, mënuñu laa bëgg. Nu ñu mën a def ba diaboliser la, dinañ ko def. La preuve, gis nga seen support yi, li ñu lépp lu ñu am ci média, ñu ngi koy di ko utiliser di ko xeexe contre Ousmane Sonko. Ñooñu kay bu ñu taxawoon wax le contraire, man moo ma jaaxal, mais ñu wax lii ci Ousmane Sonko, man mënumaa jaaxal.
Mun la bett.
Waaw, parce que nag kaay ma wax la, gis nga Ousmane Sonko fi mu ne nii, lii nu mu tuddati, waaw, Maam Dior Cissokho, but contre son camp la waa ji def de. Yàlla xam na ko. Jël la pour nga dugal yi ci camp yi ñële, wër Yàlla mu ñëw di dugal suñu ay camp sëñ bi ba nar ñoo ñàkkloo match bi. Mais gars yi di ko négocier négocier ba nar a gañewaat match bi. Loolu nag neexut ñenn ñi. Loolu moo neexut ñenn ñi. Moo def ne ni gars yi di xataraayu ak di nu mu tuddati, di yuuxu. Mais kaay ma wax la lenn. Gis nga li doyen Alla Kane wax, parce que instant bii nii, le fait que Assemblée nationale jouer pleinement son rôle, fexe ba débat tappale ak caaxaan yi nga xam ne ñu fi niroon a am, ñu teel cee dimbali askan wi, ñépp xam ni léegi Ousmane Sonko mi amul lenn lu ko mën a teree bokk bu soobee Yàlla. Loolu tey mën naa ni moom moo arrangé wut ñu bari, moom moo neexut, parce que fii affaire gars yi du problème mu Yàlla xam na ni, xam nga lan mooy seen problème? Ñu dem à une élection, Ousmane Sonko bokk, wala ñu dem à une élection, Ousmane Sonko ngemb mbër ni ko kaay, kaay nga, kaay nga bëri. Te Diomaye moo la ko gën a xam, parce que xam nga la moo tax Diomaye temps ya maire yi yombe, nga xam ni jamono jooju bi Ousmane Sonko di fal ay maire ci gox yeeg goxaat yi, boobu maire yi sëgg for la woon.
Sëgg for.
Booba la ñuy yebal Diomaye Njagañaaw, Alaaji, mu dem mënta for dara. Ci jamono bi nga xam ne man mii sax, xanaa man mii, Alaaji, bu ma ngembul kon instant bi maa ngi dégg monsieur le maire, ndax booba maire yi moom fëgg rek sëgg rek for demaale la woon. Ñu bari ñi nga dégg fii ñu dégg monsieur le maire, wallaay ci barke bi Ousmane Sonko la ñu ko dégg. Diomaye dem Njagañaaw, Alaaji, waa Njagañaaw ni ko ñett suñu maire yi moom wax dëgg Yàlla duñu la ko jox, parce que xam nañu yaay kan, fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga yaroo, mënoo ñoo jaaxal. Waaw, jamono bi nga xam ne maire yi sëgg for la woon, mu yomb bay bëgg a dee, sëgg for rek demaale. Diomaye mënta gañe maire bu Njagañaaw, te boobu Ousmane Sonko n'était pas candidat, dafa wala même bu fekkente ni ma nga woon fële Ziguinchor, campagne wul sax Ziguinchor, Alaaji, te daf koo gagné très largement. Loolu mooy li gën a yéeme. Ousmane Sonko nekk candidat ci ab gox di laaj mairie ba te campagne wu fa.
Effectivement.
Alaaji, benn fan la fa jaar, xew ñaari fan wàcc fa gaay yi, ñoom Guy Marius Sagna ak gaay yi concert googu ñu, parce que foofu xam na ni da koy gagné ala kulli haal, dem di campagnal ñeneen. Léegi nag Diomaye xam na kii Ousmane Sonko, c'est comme koo xam ni, Alaaji, nekkul candidat di raafale, mais kooku kum nekkal, kum saa bu nekkee candidat, kum bokkandool élection, mais xam nga ni doo doy bu soobee Yàlla. Gars yi loolu la ñu xam. Moo tax L29 bi ak L30 bi di leen déranger, maanaam ñu nekk di jëfru kenn par kenn. Gis nga instant bi ni ñu teglee conférence de presse yi, mais kenn du waa Pastef, Alaaji, suba gars yi bu saf sàpp la gars yi programme bu soobee Yàlla. Lu ñu lal gars yi lalli, lu ñu teg gars yi teggi. Lu ñu lal gars yi lalli, lu ñu teg gars yi teggi, parce que foofu la gars yi toll ak ñoom.
Jëflante bi léegi mu fës nag.
Su ngoon lay gën a leer bu soobee Yàlla. Bu ngoonee ba Diomaye wax ba pare. Parce que newoon na Kenn kuy wax moom da ngay xuntu.
Te moom nekkul ci yooyu.
Cette fois-ci tey léegi xuntu bi jeex, parce que dana doon ñaar ñuy wax léegi. Ngoon lay wax, ngoon lay wax bu soobee Yàlla. Léegi danañu xool parce que ndax dina def di Macky, parce que Macky ay jamono mënoo am mu tuddale turu Ousmane Sonko. Mukk. Ci fin wu mandat bi mu demee mu wóor que ni yëf yi moom fini, ci la prononcé bi mu ko prononcé, événement la woon presque. Gars yi, suñuy journaliste yi, man je me rappelle très bien, man scoop laa ko defoon, dagg ko sëñ bi. Gars yi non, parce que du simplement Macky prononcé na turu Ousmane Sonko, parce que nangu toon a tudd turu Macky Sall. Mais dañu gis ni ces temps yi président Diomaye dafa wàññi lool alaaji ci Ousmane Sonko, mais dama daan prononcé son nom sax presque daf ko wàññi. Léegi nag ngoon la lépp leer bu soobee Yàlla. Moo tax ma ñu la ngoon alaaji.